Di wax ne indi nañ thème boo xam ne dañ koy tënk rek ndax jotaay bi daanaka guddi na, waaye lépp lu ci am rek ñu barkeeloo loolu te xam ne ndaw la rek guy góorgóorlu ngir ñu xam ne ndaw warta yàccaay rek, dafa war a góorgóorlu ci sàkku xam-xam, ndax bàyyi nee na al ilmu umri huwa imaamu amal. Xam-xam daal moom mooy njiit. Kon képp ku bëgg a nekk njiit ci faydu bi, il faut nga sonn ci jànkuwanteel di sàkku xam-xam, ndax ëllëg war nga jëriñ umma Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te l'islam bi, dégg nga, fondement bi xam-xam la. Kon képp ku amul xam-xam bokkoo. Ñu indi woon benn thème muy fadlul ilm, mooy ngëneel ci xam-xam, ndax Alquran wax nañu ne wa allama aadama asmaa kullaha summa aradahum ala almalaikati fa qaala anbi'uni bi asmaai haulaai in kuntum saadiqin. Yàlla mu ne ñun ñoo xamal Aadama mboolem tur yi. Mu ne topp mu gaaral malaaka yi, laaj leen lii mooy lan, laaj leen asamaan, malaaka yi xamuñ ko. Mu laaj leen suuf, malaaka yi xamuñ ko. Mu laaj leen jant bi, malaaka yi xamuñ ko. Lu mu leen laaj, malaaka yi mënuñoo xam loolu. Waaye malaaka yi lan lañ wax Yàlla? Xaala subhanaka la ilma lana illa ma allimtana innaka antal alimul hakim. Malaaka yi ne yow Yàlla, ñun de xamu lu dul loo ñu xamal, ndax yow mi kat yow yaay aji xereñ. Loolu tax nag Aadama mujj nekk seen sëriñ, ñoom malaaka yi di leen jàngal ba lépp luñ xamutoon Aadama jàngal leen loolu, ndax Yàlla moom moo xamal Aadama. Loolu tax Aadama lépp lu ko Yàlla laaj fekk loolu dëxëñ na ko ci dënnam. Moo tax malaaka yi ñoom, dégg nga, Aadama mujj nekk seen sëriñ, jàngal leen mboolem li nga xam ne xamuñ ko woon. Ba tey ñu dikk ci hadis bi, mu ne an Aliyu karamallahu wajhu anna nabi sallallahu alayhi wa sallam qaala sa'altu Jibril an ashaabil ilmi, mu ne fa qaala hum siraaju ummatikum fi dunya wal axira, tuuba liman arafahum wa waylun liman ankarahum wa abqadahum. Mu ne jëlee nañ ci Seydina Aliyu karamallahu wajhu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj na ko, laaj na Jibril, mu ne ko ñan ñooy borom xam-xam yi? Mu ne Jibril ne ko ñoom ñooy sa lamp xeet bi ci àdduna ak ci àllaaxira. Mu ne texe ñexel na képp ku leen bëgg, waaye mbugal ñexel na képp ku leen weddi bañ leen. Kon ñu jàngee si ne borom xam-xam yi, képp ku leen di noonoo, yaa ngi noonoo Yàlla, ndax ñoom ni ko Baye Demba Si di waxee, dañoo tooke seen yaram yi. Kon bëgg borom xam-xam de si yéegee ci ay maratib yoo xam ne Yàlla dina la dimbale ba nga bokk si ñi nga xamante ne mëdët boobu nga xam ne moo ngi dox seen dënn yi, boo leen bëggee rek mëdët boobu mun na def tajili ci yow. Waaye borom xam-xam kenn du ko noonu. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ughdu aliman aw mutaalliman aw mustamian aw muhibban wala takunil xaamisa fa tahlaka. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam na nga xëy nekk di borom xam-xam, wala nga nekk kuy jàng xam-xam, mu ne wala nga nekk kuy déglu xam-xam, wala nga nekk ki nga xamante ne mooy ka leen bëgg. Waaye bu nekk mukk juróomeel bi mooy ka leen bañ, su boobaa rek da ngay xal ko. Kon nañ fexe bëgg borom xam-xam yi, ndax loolu moom mooy li nga xam ne moom mooy li ñuy jëriñ. Na nga fexe nekk borom xam-xam, wala nga nekk ki nga xamante ne da nga leen di déglu. Hariri, ku ne xam na ne njàngam daf si sonnoon lool. Bi nga xamee ne nekk na si daara di jàng, ñi bokkaloon ci daara ji ñoom ñëpp ñu jàng ba mokkal, waaye Hariri mënut a mokkal benn masala, xel mi dafa naqari woon lool. Ci wane ngëneelu toog ak borom xam-xam lan la la mën a jural, donte sa xel dafa fatt, munoo jàpp dara, waaye toogaale ñoom bu yàggee rek Yàlla mën a laa ibbi ba nga jëriñoo xam-xam bi wàcc si ñoom. Hariri nekk si daara ji, moromam yëpp mokkal, moom mënut a fexe ba mokkal. Moromam yi jàng ba ñibbi, am takki jabar, am ay doom, seen doom yi ñëwaat si daara ji di jàng ba ñooñu Moromam yooyu seen doom yi dem ba mokkal, Hariri mënut a fexe ba mokkal mooy la muy jàng. Loolu nag ci la mujj ñëw si sëriñ bi ne ko: dëgg-dëgg sëriñ bi, damaa bëgg nga yewi ma, ndax mii man mii Yàlla boolewu moo si ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi na ma am xam-xam. Sëriñ bi ne ko: Hariri, déet, te ngaa toog rek te nga muñ, xam ne xam-xam yombul. Mu ne ko: yewi ma rek, ndax ñii man ak seen baay la woon, ñu nekk fii ci daara ji ba seen baay yi mokkal dem bàyyi ma fi, bañ am ay jabar ba am ay doom, seen doom yi ñëw fii ci daara ji di jàng ak man ba mokkal, mun ma fexe ba mokkal, kon daal man munuma nekk borom xam-xam. Ci loolu ci la ko sëriñ bi daal di yewi, mu topp àll bi di ñibbi dëkkam, di dox ba romb benn dëkk, fekk ay góor Yàlla yoo xam ne ñoo ngi root. Bi mu ñëwee ba ci buntu teen bi, moo ngi fekk teen bi bant ba nga xam ne buum bi fa lay jaar. Mu gis bant boobu, buum bi moo ngi ko xotti ba tuutee des bant bi damm. Bi mu ñëwee fekk ñu nekk si teen bi, mu ne leen: waa bant bii nii lan moo ko xotti ba mel nii bay waaj a dem? Gaa yi nekkoon si teen bi ne ko: du dara lu buum bi nga xam ne mooy jaar ci moom, moom moo tax bant bi mel nii. Xarit bi ne leen: buum mën naa def nii bant? Ñu ne ko: yàgg rek, yàgg gi mu yàgg jaar ci bant bi, loolu tax bant bi xotteeku bay bëgg a rek. Loolu rek ci la Hariri daal di am jas rek, ñu xotti dënam, mu xam ne kon bant bi nu mu dëgëree, ndekk yàggaayu buum bi moo tax bant bi xotteeku ba mu mën a mel ni. Loolu ci la am jas bu daal di yëngal bopp rek, dëppaat dellu ci sëriñ ba. Bi mu egsee, sëriñ bi ne ko: Hariri, xanaa tàggoo woon ma da ngay ñibbi? Mu ne ko: sëriñ bi, damaa dikk ñëw ngir fas yéene yàgg, ndax xam naa ne yàgguma, su ma yàggee rek dinaa am xam-xam. Ci la ñëw daal di toog si ron sëriñ bi, sëriñ bi di jàngale. Sëriñ bi ne ko: yow su may jàngale rek del toog di déglu, del toog di déglu rek. Noonu mu jëfee ndigalal sëriñ bi, sëriñ bi di jàngale muy déglu. Waaye dem na ba lépp lu sëriñ bi di jàngale, bu ko déggee benn yoon rek takk na ko te dootu ko fàtte ba abadan. Kon loolu wane ne ngëneel ak toogaale borom xam-xam, doonte jàngaloo alif ak baa ak mimara xamuloo ko, waaye booy toogaale ak ñoom seen mëdët boobu di jógee ci xadratul kursi, dama ne mëdët boobu dafay dotteeku di walangaan ba boo leen dégg rek, loolu dafay dugg sa dënn te dootoo ko fàtte ba abadan. Xarit bi ci lii ci la demee ba mujj nekk borom xam-xam boo xam ne dem na ba bind téere muy maqaama. Kon ñoo ngi sant Yàlla ci ngëneel bu mag boobu nga xam ne heure bu nekk ñun ñoo ngi koy am, ndax tant yu mel nii mun nañ ne semaine bu nekk ñoo ngi rono borom xam-xam yi di leen déglu. Kon heure bu nekk ñoo ngi am ay bénéfice yoo xam ne ay ndollal yoo xam ne lan moo ñu ko may, mooy toog wàllu Yàlla yi nga xam ne ñoom ay maqaama monaat lañ taxawee. Buñ lay xool rek ñoom lay tëbb, donte waxuñ, ñu lay xool rek ñoom lay tëbb ci ay xaal yoo xam ne kenn xamul nu mu toll ci dayoo. Kon nañ góorgóorlu bu baax di toogaale borom xam-xam yi, nañ fexee xam ne borom xam-xam yooyu ñoom ñooy al ulamaa warasatul anbiyaa yi, ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo doon yonent yi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ki nga xam ne moom mooy wiraasatu muhammadiyya, kooku boo ko noonu dëgg-dëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga noonu. Waaye nag am na natt boo xam ne am na ci biir borom xam-xam yi, ndax am na benn lépp bu gàtt boo xam ne dañ koy jàngale léeg-léeg, muy yonent Yàlla Yaxya. Bés dafa dox ba dajeeg Iblis, moo yor benn table. Yaxya ne ko: Iblis, yow sa table bii nga yor pour lan la? Mu ne ko: xanaa nekk doon jaay rek. Mu ne ko: loo doon jaay? Mu ne ko: kañaan laa doon jaay ak fen ak wor.
Loolu dafa rëy.
Mu ne ko: ñett yi nga doon jaay? Mu ne ko: waaw. Mu ne ko: ndax jar na? Mu ne ko: ñett yëpp jar na.
Moo tax.
Mu ne ko: kañaan moom ñan ñoo ko jënd? Mu ne ko: kañaan waliyu Yàlla yi ñoo ko jënd, ndax waliyu Yàlla, Yàlla daf koy nattoo, dégg nga, kañaan. Bu fekkee ne dëgg-dëgg dëggoom dëgërul, heggul ci dëgg-dëgg maqaama sadiq yu kooku, pour kañaan dugg ci moom lu yomb la. Moo tax léeg-léeg borom xam-xam yi nga xam ne xañ na egguñ ci dëgg-dëgg yenn martaba yi, pour ñu añaanee seen mbokku borom xam-xam dafay yomb. Moo tax mu ne ko: kañaan de jar na te waliyu Yàlla yi ñoo ko jënd. Moo tax waliyu Yàlla yi léeg-léeg natt boobu daf leen di dal.
Mu ne ko beneen bi muy fen, kan moo ko jënd? Mu ne ko commerçant yi ñoo ko jënd. Ku leen dàq mën a fen te ragal Yàlla amul. Léeg-léeg nga ñëw ñu jënd benn marchandise, danañ la waatal waatal waatal, fenal la fenal la ba jaay la loolu ngir rek gañe perte bénéfice. Kon commerçant yi tamit Yàlla daf leen nattoo li nga xamante ne moom mooy wax lu dëgg. Mu ne ko war nag ñen ñoo ko jënd? Mu ne ko jigéen ñi ñoo ko jënd. Ndax jamono ji dégg nga de, jigéen bi nga xam ne xam-xamam dëgërul, amul imaan bu dëggu, pour jikkoy war boobu nekk ci moom lu yomb lay doon. Kon ki diineem dëgër kooku jamono ji nekk rek dafay sàmmonteeg li diineem digle ba war boobu du ko def mukk. Heure bu nekk lu jaayante ak mbokkam ñi nga xam ne moom la àndal, heure bu nekk war boobu dafay moytu ngir loolu dal ko. Waaye ki nga xam ne amul diine, bés bu gisee ku am alal, su boobaa mun na jaay ngorom ngir topp alal boobu. Kon Yàlla nañu Yàlla musal si ñett yi nga xam ne Iblis wax na ne moom jar na, te suñ jamono ji nag di mujj jamono ci la gën a bëri. Ba tey ñu dikkaat si hadis bi, wa ruwiya anna nabiyu sallallahu alayhi wa sallam annahu qaal: man salla salatan maa jamaa wa jalasa fi halqati al-ilm wa sami'a kalaamu wa amala bihi ataahu Allahu taala sittata ashyaa. Mu ne solo nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne dangaa julli ci mbooloo ba sëlmal, nga toog jotaay borom xam-xam, mu ne nga déglu waxu Yàlla ba noppi jëfee ko, Yàlla dana la jox juróom-benn mbir. Juróom-benn mbir yi nag nga xam ne yaa ngi koy amee ci toogaale borom xam-xam, nga jëfee la muy jàngale. Mu ne al ula bi ci njëkk, a risqu min al xalaal wa yanju min azabi al qabri wa yu'ti kitaabuhu bi yamini wa yamuru ala siratika al barqi al xaatif wa yaxshuru maa nabiyina wa banna Allahu lahu bayta fi jannati min yaqutati hamraaw lahu arba'u baaban. Mu ne juróom benn mbir yi yaa ngi koy amee si toogaale borom xam-xam. Mu ne bu njëkk bi, mu ne di nga am wërsëg ci lu dagan. Kon kuy jàmbat ñàkk waxtu bu nekk, buy ñëw si jotaay yu mel ni toogaale borom xam-xam yi rek, mu ne Yàlla dina dindi si yow li nga xam ne moom mooy ñàkk, may la wërsëg boo xamante ne wërsëg bu dagan lay doon. Mu ne bu ci topp da nga mucc ci mbugalu bàmmeel. Mu ne beneen bi, danañ la jox téere sa ndeyjoor, ndax wax nañ ne yowmal qiyaam am na ñoo xam ne seen téere yi seen càmmoñ lañ leen koy joxe. Wa ammaa man utiya kitaabahu bi yamini fa sawfa yuhasabu wa ammaa man utiya kitaabahu waraa zahri fa sawfa yad'u subura wa yasla saira. Mu ne ëllëg yowmal qiyaam képp kuñ jox téere sa ndeyjoor, mu ne yow texe nga, da ngay bokk si ñi nga xamante ne àjjana la ñuy dem directement. Waaye képp kuñ jox téere sa càmmoñ, yow rëbbuk Yàlla dikk na ci yow, su boobaa safara rek mooy doon sa dëkkuwaay, ndax nee nañ téere boobu dañ la koy dëppal sa gannaaw. Yàlla moo ngi am malaaka yoo xam ne ñoo ngi tudd zabaniya. Mu ne malaaka yooyu buñ lañ buggal, loo jooy jooy, lu métti métti, ñoom dañuy jàpp ne da ngay reetaan. Kon Yàlla ñu Yàlla musal si kuñ jox téere si càmmoñ ëllëg yawmal qiyaam. Mu ne ñi nga xam ne dañuy toogaale borom xam-xam yi, ñooñu dañ leen di jox téere dégg nga seen ndeyjoor. Mu ne beneen bi danañ ko, mu ne beneen bi da nga romb siraat comme melax bu fëkk. Mu ne beneen bi bu yowmal qiyaamee danañ ko dekkal mu ànd ak yonent yi. Mu ne toogaale ak beneen borom xam-xam, mu ne danañ ko tabaxal kër sa àjjana, kër goo xam ne or lay doon. Mu ne te kër googu dina am 40 buntu. Kon ñoo ngi sant Yàlla ci loolu, te xam ne dëxal yii ñu ñu digal ci bile ades, amul sikk ne ñun ummat Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu duñ ko may mukk, dana ci jot, ndax heure bu nekk ñoo ngi toogaale borom xam-xam yu sell yi. Mu ne wa an Ibnu Abbas radiallahu taala anhuma annahu qaal: lil ulamaau darajaati fawqa darajati almuminina bi 700 darajatin ma bayna darajatayni 500 sannatin yuxaalu al ilmu afdalu min al amal bi xamsati. Mu ne jëlee nañ ci Ibnu Abbas, yal na Yàlla gërëm ko ci ñoom ñaar, mu ne bokk na, mu ne borom xam-xam yi ñoo gën a kawe daraja ci ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla te amuñ xam-xam. Mu ne ci 700 daraja, mu ne te daraja bu nekk moo ngi Moo ngi soriwante ak morom de 500 at. Mu ne wax nañ ne xam-xam moom moo gën jëf ci juróomi jubluwaay. Juróomi jubluwaay yooyu nag, mu ne bu ci jëkk: al ula al ilmu bi gayri amalin yakunu, wal ilmu bi gayri amalin yakunu, wa saani al ilmu bi gayri amalin yanfahu, wal amalu bi gayri ilmin la yanfahu, wa salis al ilmu lazimun wal ilmu munawwarun, mu nekk siraaja, wa rabiu al ilmu maqaalu anbiyaayi, kama qaala alayhi salaatu wa salaam: ulama ummati ka anbiyaayi bani israil. Wa xaamisa wal xaamisa al ilmu sifatullahi wal amalu sifatul ibadi, wa sifatullahi afdalu min sifatul ibadi. Mu ne xam-xam bu àndul ak jëf, mu ne mën naa nekk, waaye jëf tamit bu àndul ak xam-xam ba tey tamit mën naa nekk. Mu ne ñaareel bi, xam-xam bu àndul ak jëf dana jëriñ, waaye jëf bu àndul ak xam-xam, mu ne du jëriñ mukk. Ndax nit ki mën naa jëf te li muy jëf xamu ci dara, ndax loolu dana ko jëriñ? Déedéet. Ndax Abdurahman Laxdari wax na: awalu ma yajibu ala mukallafi tasihu imaani, suma maarifatu ma yaslu bihi farda ayni. Lu jiit ci mukallaf, laata muy jëf dara, war naa xam jëf jooju lan la ci Yàlla àtte. Su boobaa rek du jëf ci réer, waaye dafay jëf ci xam-xam. Mu ne xam-xam ñeenteel bi, xam-xam mooy waxi yonent yi, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee: sama boromi xam-xamu xeet dañoo mel ni yonent yi bani Israël. Mu ne juróomeel bi, xam-xam melo Yàlla la, waaye jëf melo jaam ñi la. Mu ne melo Yàlla moom moo gën dëgg-dëgg melo jaam bi. Kon Yàlla ñu Yàlla dimbale ba dëxal yii mu nekk suñ dënn yi, heure bu nekk rek ñuy doxee xam-xam. Ndax wa an Ibnu Abbas radiallahu anhu wax na ne, radiallahu anhu, annahu qaal: xuyira Suleyman alayhi salaam bayna al ilm wal mulk wal maalu, faxtaara al ilmu wa utiya al mulku wal maalu. Yonent Yàlla Suleymaan bi nga xamee ne ñaan na boromam ñett yi, muy xam-xam ak nguur ak alal, Yàlla def ne ko ñett yi benn rek laa la ci mën a jox, tànnal benn. Yonent Yàlla Suleymaan daal di tànn xam-xam. Bi mu tànnee xam-xam, ci la Yàlla daal di koy jox nguur, jox ko alal. Dëgg-dëgg Suleymaan Yàlla moo ko xamal: fa fahamnaaha Suleymaan wa kullan aataynaa hukman wa ilman. Xam-xam boobu Yàlla xamal ko, def ko mu nekk ku mën a comprendre, waaye nekk ku mënoon àtte ci jamonoom. Wax nañ ne bés dafa am benn góor goo xam ne dafa yoroon ay muus ci këram. Biñ toogee ba xaaji guddi, góor gi moo ngi dégg muus yi ñu ngi waxtaan. Benn muus mi ne morom ma: dëgg-dëgg man de damaa xiif, te suma xiif bii est-ce que mën naa ko fanaanoo? Beneen muus bi ne ko: muñal rek, ndax Yàlla xamal ne ma am na benn ganaar bu nekk ci kër gi, bu subaa dafay dee, su boobaa dinañ ci mën a lekk ba suur. Góor gi moo ngi leen di dégg. Góor gi yëngal bopp ne dëgg-dëgg muus yi ñooy saay-saay. Ah, suma muus, sama ganaar bi lañ bëgg a rey. Fajar ga góor ga daal di jël ganaar gi dem jaay ko ci marché bi. Ñu toogaat ba beneen jour bi, xaaji guddi, muus yi commencé di waxtaanaat. Beneen muus bi di jooy ci xiifam rek. Morom ma ne ko: muñal, Yàlla xamalaat ne ma ne bu subaa xar bi nekk ci kër gi dafay dee, su boobaa suñu xiif dana deñ. Góor gi mu ngi leen di dégg. Fajar góor gi jël xar bi dem jaay. Ñu toogaat ba ñetteelu fan ba, muus bi xiifam gën a métti. Mu ne ko: bésu tey bi moom su ma génnee ma xam ne jàmbaar la, tey moom mënatuma dara. Muus bi tëdd, tànk yi damm, mënatul dara. Morom mu ne ko: muñal, sa xiif tey lay jeex, ndax Yàlla xamal na ma borom kër gi bu subaa dafay dee, danañ ko dëjal dëj boo xam ne ñun ñëpp danañ ci lekk ba suur. Góor ga ba mu leen déggee, guddi googu nelawul. Fajar daw ci yonent Yàlla Suleymaan, ne ko: yonent Yàlla Suleymaan, boo gaawul mbir dana xew, dana am de. Mu ne ko: lan la? Mu ne ko: muus yi. Muus yi lan? Mu ne ko: muus yi. Suleymaan ne ko: laataa ngay ñëw, Yàlla xamal na ma, dégg nga, li la tax a ñëw fii bu yàgg.
Ndax Yàlla gis nga tuddaaw na la ganaar, nga jël ganaar gi jaay, ñàkk xam-xam moo ko waral. Yàlla fi daaw na xar, nga jël xar gi dem jaay, ñàkk xam-xam moo ko waral. Waaye bu doon borom xelaat am xam-xam, wallahi dana bàyyi loolu Yàlla ba koo fa daaw, dégg nga, muus mu dee, muus yi lekk ko, su boobaa mu mën a mucc ak njabootam. Mu ne ko nag munoo mucc yow, foog nga dee, ndax Yàlla lam la naroon fi daaw yëpp jaay nga ko, kon dee rek ngay def. Kon loolu lan moo ko indi? Mooy ñàkk xam-xam. Kon njëriñee xam-xam feeñ na foofu. Boo ko amee, heure bu nekk misaal yi Yàlla di dawal, di la ko dawalee muy ay nattu, bu fekkee ne borom xam-xam nga dëgg-dëgg, heure bu nekk rek di nga am mucc, ndax lépp lu feeñ sa kanam da nga xam dëgg-dëgg lan la Yàlla na mu ci loolu. Ndax xam-xam lamp la boo xam ne heure bu nekk daf lay ñiital. Su boobaa doo daanu mukk si kàmb yi nga xamante ne moom mooy tax nga bokk si way toskare yi. Beneen mu ne al ilmu salaasa ahrufin, mu ne al ayin wa laamun wa miimun, wa istiqaaqi ayun min aliyina, wa istiqaaqi laamun min alatifu, wa istiqaaqi miimun min al mulku. Fal aynu yujawiru saahibuhu ila aliyina, wa laamun yaj'aluhu latifan, wa miimun yaj'aluhu malikan alal xalqi. Mu ne wax nañ ne daal xam-xam ñetti araf la: al ayin wa laamun wa miimun. Mu ne lenn ci borom xam-xam yi, hikma yi, wax nañ ne xam-xam, dégg nga, ñetti araf yii. Mu ne ayin gi ñoo ko xottee ci eliyina guy firi kawe, laam gi ñoo ko xottee ci latif guy firi ñemantal, mu ne miim gi ñoo ko xottee ci mulk guy firi nguur. Mu ne ayin gi dafay dëkkal borom ci aliyina, laam gi daf koy def mu nekk ku ñemantal, dégg nga. Mu ne waaye miim gi nag daf koy def mu nekk ki nga xamante ne moom mooy buur, dégg nga, ci mbindeef yi. Kon lii rek war na tax kenn ku nekk góorgóorlu ci jànkuwante ay coono, sàkku xam-xam, ndax boo ko amee, xam-xam boobu moom mooy li lay sàmm. Waaye xoolal ki am alal, heure bu nekk moom mooy sonn di sàmm alal boobu ngir bañ mu yàqu wala bañ ko ko sàcc. Waaye xoolal xam-xam boo ko amee, xam-xam boobu moom moo lay sàmm ak lépp loo xam ne rek moo ngi ànd ak li nga xamante ne moom mooy sa sababu nuzul sa dund. Mu ne xam-xam bi nga am moom mooy aar loolu. Bu fekkee nguur la, xam-xam bi dana aar nguur gi ba dara du la ko yàqal, dégg nga. Bu fekkee tamit ay garaat yu mën a doon, xam-xam boo ko amee moo lay dimbale ba heure bu nekk rek nga mën a mucc ci pexe yi nga xam ne nit ñi ñu ngi koy pexe di ko jëmale ci yow. Ba tey ñu ñëwaat si bii hadis: wa yaqulu yadullu ala sharif al ilmu wa qawluhu taala li Muhammadin alayhi salatu wa salaam wa qul rabbi zidni ilman. Mu ne wax nañ ne aaya bii, aaya Alquran bi, day tegtale teddaa ngay xam-xam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul lenn lu ko Yàlla digal mu sàkku si ndollal lu dul mu sàkku ndollal ci xam-xam. Kon Yàlla ñu am ndolleeku ci xam-xam heure bu nekk. Li anna Allaha taala ata Muhammad kullal ulum wa lam ya'marahu bi talabi ziyadati gayra al ilm. Mu ne Yàlla jox na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mboolem xam-xam yi, ànd ak loolu yëpp ñoo ngi koy sant di sàkku ci moom mu ne Yàlla dolli ma xam-xam. Kon Yàlla ñu am doole ko ci xam-xam ci heure bu nekk, ndax góor ga de bu mu ñëwee ci Seydina Ali karamallahu wajhu wala Aboubacar Sadiq, dafa amoon ñett laaj, te ñett laaj yooyu wax ne Aboubacar: bés bu ngeen ma ko tontee rek dinaa dugg seen diine bi, xam ne l'islam rek mooy dëgg. Góor googu moo ngi tudd Kuuka. Bi mu ñëwee si Aboubacar, fekk moom mooy amirul muminin, mu ne ko laaj bu njëkk bi: kan lañ suuloon ci bàmmeelam mu daal di ciy génnaat? Bëgg naa nga tontu ma ko, ma xam kan la ak fan la ko Yàlla wax ci Alquran. Mu ne ko bi si topp, suuf si nga xam ne benn yoon la gis jant te dootu ko gisaat bi pencam Yàlla, Suuf soosu ban suuf la ak fan la ko Yàlla wax ci Alquran? Mu ne ko ñetteel bi, turuwaañ, ndax Alquran wax na ko? Ndax yéen a wax ne seen Alquran bi bàyyiwu dara, wa ma faraxnaa fi kitaabi min shay'in, lépp moom ci Alquran. Kon bëgg naa xam ndax waañ bi ñuy toggee Alquran indi na ko. Mu ne ko ñeenteel bi, man sama tur tamit bëgg naa xam ndax Alquran indi na ko. Góor gi mu ngi tudd Kuuka. Aboubacar bi mu déglee laaj yi ko góor gi laaj, laaj yi diis na de, mu sëgg ba mu yàgg yëngal bopp bi ne dëgg-dëgg góor gi lii nga ma laaj xaw ma ko, waaye dem leen oyal ma Seydina Ousmane. Bi ñu demee oy Ousmane, Ousmane dafa ne bëreet jóg. Bi ñu ko waxee Aboubacar moo la soxla, malet la gàddu ba mu fees ak alal ñëw indil Aboubacar. Aboubacar ne ko tey soxla wuñ fi alal, waaye xam-xam lañ fi soxla. Bi ñu waxee ñeenti laaj yi Seydina Ousmane, Ousmane mu ne ko tontu. Babacar ne dem leen oyal ma Omar. Bi ñu oyee Omar, Omar dafa ne bëri jóg gàddu jaase, ndax moom jàpp na ne heure bu Aboubacar ootee rek ku ñu war a àtt ci sharia wala xare la war a takk dem. Ci loolu bi mu agsee si Aboubacar mu ne ko tey soxlawuñ fi jaase, waaye xam-xam lañ fi soxla. Biñ ko waxee ñeenti xam-xam yi, moom Omar munu koo dëgg-dëgg tontu. Bi Ali ñëwee ñu laaj ko ñeenti question yi, Ali ne leen lii ngeen laaj yëpp moom si Alxuraan, ndax Alxuraan bàyyiwu dara, waaye nekk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu sa wax dëgg la. Bu leen waxee ne lépp lu ngeen gàtt ci lislaam, bu ngeen demee ci Ali dana tontu loolu. Dëgg-dëgg keroog Ali siggi na lislaam. Moo tax bi mu ñëwee Ali ne ko ñeenti question yi dinaa la ko tontu te lépp mu ngi ci Alxuraan. Mu ne ko al ula bi ci njëkk, amal makaanahu fa huwa bahru xarsum. Mu ne ko suuf soosu nga xam ne dafa gis jant benn yoon te dootu ko gisaat bi pencam Yàlla, moom mooy bahru xarsum. Ndax yonent Yàlla Moussa bi ko Yàlla waxee jëlal sa yet bi dóor ko ci géej gi, bi mu ko dóoree ci géej gi dafa xotteeku 12 mbedd, xeetam wa daldi si jàll muy waa Bani Israël, ñoom ñëpp mu muccal leen ci pexe Firawna woowu nga xam ne dafa jógoon ngir boom leen, far bu gër ga këpp ci kawam. Mu ne ko suuf soosu di baxru xarsum benn yoon la gis jant te dootu ko gisaat ba pencam Yàlla. Ndeke bàyyi maqaama boobu moo ko doon, ndax bi ñëwee ci bàyyi xeetu faydu boobu moom la dóor suñ dënn yi ba suñ dënn yooyu xotteeku, waaye ñaata bën bënu xam-xam moom moo ibbeeku tey si suñ dënn yi. Xol boobu noonu nga xam ne dafay génne sewnde, xeetam moo ñu àndaloon di ci naan dëgg-dëgg tëjiliyaat yooyu feeñ na ci Mawlana Cheikh Ibrahim mi nga xam ne xeetu faydu boobu bi mu ko dóoree tey moom moo xotti ci ñu dënn yi. Waaye suuf soosu nga xam ne gis na jant dëgg-dëgg, ku ne xam ne ñun ñii ñëpp gis na jant, ndax tarbiyewaat amaan na? Déedéet, boo pencab Yàlla doo tarbiyewaat ñaari yoon, xanaa ko eggutoon ci Yàlla. Waaye bu fekkee ne xam nga Yàlla xaqan dëgg-dëgg, yow sa suuf si gis na jant waaye dootu ko gisaat ba pencab Yàlla. Kon su'aal boobu noonu ñu laajoon Seydina Ali, Seydina Ali indi na dégg nga tontu ba. Mu ne ko fan la ko Yàlla wax ci Alquran? Mu ne ko soo demee si suuratu Shu'ara Yàlla moo ngi ko fay wax fa awhaynaa ila Musa an idrib bi asaaka al-bahri fanfalaqa fa kaana kullu firqin kal tawdil azim. Góor gi ne ko beneen bi, ki nga xam ne dañ ko dugaloon si biir bàmmeel mu daldi si génnaat kan la? Mu ne ko ki dugaleen ci biir bàmmeel mu génnaat si kooku Yunus la. Yunus ibnu Matta moo ngi jóge woon dëkk bi ñuy wax Niinuwa, Yàlla yónni ko Antakiya ngir mu defar dëkk boobu, ndax dëkk boobu yàqu woon na ci mbon, ci tuur deret, ci defante lu ñaaw. Yàlla ne yonent Yàlla Yunus demal nga defaraatal ma dëkk bi. Yunus daal di dem fekk dëkk bi yëpp nekk ci mbon, ci mooy Yàlla. Mu ne Yàlla ñii nga ma yónni de mënu ma leen defar. Ci lay daal di takkaat yoonam ngir delluwaat Niinuwa. Bi mu ñëwee ci dex bi plongé si ngir yéeg ci gaal gam yéegoon, waaye ñaan na nattu ngir Yàlla wàcce nattu bu rëy seen kaw muy xeet boobu di Antakiya, waaye ñaan boobu ci moom la këpp. Bi mu duggee ci gaal gi dem ba ci biir géej gi, gaal gi mënatut a dem benn met.
Ci loolu ñi nekk ci gaal gi xam ne am na ku ci bokkul, ñu daal di xool yonent Yàlla Yunus, xam ne bokku ci. Gis nga natt yi ni muy commencé. Ci loolu ci lañ ko jàpp, sànni ko ci biir géej gi. Bàyyi mu ne ñetti jën ñoom ñoo ko wannu, mu nekk si ñetti lëndëm lëndëm, muy tarbuuk ak yarbuuk ak marbuuk. Waaye reconnaître gi mu reconnaître ne tooñ na boromam, moom Yunus, si la nekk sa biiru jën ba di jéggal boromam: laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntum mina zalimin. Muy jéggalu foofu boromam, Yàlla daal di koy jéggal. Dégg nga, si la jën ba daal di koy bokki, mu daal di koy bàyyi ci tefes ga. Bi mu fa nekkee ba fan yam fa nekk, bi mu xamali ko, ci la ko Yàlla waxaat: demal nga xool dëkk ba ma la yónnee woon, naka laa leen soppee. Bi mu demee, fekk dëkk bi yépp nekk ci njub, nekk ci mbaax, nekk ci sell, nekk ci jaamu Yàlla. Mu ne leen, mu ne Yunus, ku mën lii bu ne la demal nga soppil ma xeet bi rek, defal, xam ne doo ci dara. Kon dëgg-dëgg xam-xam daal, heure bu nekk boo ko amee, moo lay dimbale ba doo gis sa bopp ci ndigal yi nga xam ne moo ngi tukkee ci Yàlla. Moo tax Yunus gis na boppam, foog ne moom mooy aji kiy defaraate, waaye nattu ba dal na ci kawam. Kon Yàlla ñu Yàlla musal si gis suñ bopp. Gis sa bopp moom mooy bokkaale yi nga xam ne moom moo gën a rëy ci bokkaale yi. Kon Yàlla nañu Yàlla musal si nattu boobu nga xam ne léeg-léeg dafay dal ñu bari bari bari. Nit ki dana am mbooloo mu bari lool, mu dem ba yàgg rek gis boppam, foog ne moom la, mbir mu yàqu. Nit ki dana am xam-xam mu bari lool lool lool, mu dem ba mu yàgg rek gis si boppam, di ci boole li ci bokkul, mbir ma yàqu. Nit yi dana am alal, alal bi bari lool, bu deful ndànk rek mën naa gis boppam ci loolu. Su boobaa rek mu yóbbu ko ci ay mbir yu tumuranke. Kon yonent yi sallallahu alayhi wa sallam, ndegam ñoom ñoo muccutoon ci yooyu, kon ñu nit yal nañu Yàlla musal ci natt yi nga xamante ne dafay rekki, dégg nga, ki nga xamante ne moom mooy ki Yàlla nattoo yu mel noonu. Moo tax dëgg-dëgg yàlla nañ am ndimbalal Yàlla heure bu nekk, ndax ndimbalal Yàlla bu ko nit ki amee rek dina mucc ci gaar-gaar yi. Mu ne ko fan la ko Yàlla wax ci Alquran, muy taarix yonent Yàlla Yunus? Mu ne ko soo demee su sóoratu Saafaati, Yàlla moo ngi ko fay wax: faltaqamahu lhuutu wa huwa mulimun falawla annahu kaana min almusabbihina la labisa fi batnihi ila yawmi yubaasuuna fa nabaznaahu bil araa'i wa huwa saqimun. Góor ga ne ko dëgg la. Mu ne ko ñetteelu laaj bi, turu Alxuraan, turu waañ, fan la ko Yàlla wax ci Alquran? Mu ne ko soo demee si suuratu Nuur, Yàlla moo ngi koy wax turu waañ: laysa aleykum junahun an tadxulu buyutan ghayra fiha mataun lakum. Mu ne ko Alquran nee na fépp fooy dugg te doo fëgg rek, foofu waañ lañ koy tuddee. Mu ne ko sama tur? Mu ne ko soo demee si suuratu Juma, Yàlla wax na foofu sa tur: wa iza ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka qa'iman. Góor ga daal di sëpp bëtu oomam ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadu rasulullah wa man yattaqi ghayra islama diinan falam yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min al xaasirin. Kon dëgg-dëgg képp ku jàppul beneen diine bu dul lislaam, perte nga, te bu yawmal qiyaame da nga bokk si ñi nga xamante ne ñi ñu mbugal, mbugal bu tar la ñuy doon. Moo tax góor googu Yàlla dimbali na ko ba Seydina Ali question yëm indi woon ngir laaj ko lislaam, Ali keroog gàcce mi lislaam lan moo ko ko may? Mooy xam-xam boobu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko ko garanti. Kon yal nañu Yàlla def ñun itam ay bunt ci xam-xam, ndax yonent bi mooy dëkk bi, waaye ñun it yàlla nañ nekk ay bunt yoo xam ne, dégg nga, lépp lu nit ñi di laaj rek, bu nit ñëwee mën a fekk xam-xam boobu ci ñun, ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim. Mu ne beneen bi, xaqa anna nabiyu sallallahu alayhi wa sallam jaa ila baabi masjidi faraa sheytaana inda baabihi. Mu ne fa qaala: ya Iblis, ma tasnau huna? Fa qaala sheytaan: uridu an udxila al masjidi wa afsada salata hadha al musalli, walakin axaafu min hadha arrajuli anaimi. Qaala: ya Iblis, lima lam taxaf man musalli wa huwa fi l-ibadati wal munajati maa rabbihi wa taxaafu min annaimi Wa huwa fi lgaflati qaala asheytaan almusalli jahilun wa ifsaaduhu asalu walakin anaimi alimun iza axwayta almusalli wa afsadat salatahu aqaafu min yaqzatihi wa islaahihi ajalan. Fa qaala alayhi salatu wasalaam nawmul aalimi xayrun min ibadati jahili. Mu ne nettali na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bés dafa ñëw si jàkka ji di julli. Mu ne moo ngi fekk benn góor moo ngi tëdd si bunti jàkk ji. Bi mu egsee rek dajeek Iblis, moo ngi taxaw si bunti jàkka ji. Yonent bi ne ko: Iblis, lan ngay def si bunti jàkka ji? Mu ne ko: dama bëgg a dugg ci biir yàqal kee di julli julleem bi, waaye dama ragal kii di nelaw ci bunti jàkka ji. Yonent bi ne ko: naka ngay ragalee kii nelaw, nga ñeme kii nekk ci biir di jokkoo ak boromam di jaamu Yàlla, nga mën a ñeme kii, ragal kii nga xam ne moo ngi nelaw nekk ci sàggan? Mu ne ko: ndax kii nga xam ne dafay julli nii dafay julli ci réer ak ñàkk xam-xam, waaye kii di nelaw dafay nelaw ci xam-xam. Loolu tax ma bëgg nga yeel ma ko, ndax kii julli nii su ma ko yàqalee julleem bi, dana ñëw yee kii di nelaw. Su boobaa dana ko laaj mu wax ko nu ñuy defaree julli gi, te su boobaa dañuy am da siy amee xam-xam. Ci loolu nag si la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne nelaw borom xam-xam moom moo gën ki nga xam ne dafay jaamu Yàlla ci réer. Kon foofu tamit am na sew-sew, ndax léeg-léeg da nga gis sufiyanke bi hayya ala salaa, hayya ala falaa, asalaatu xayru mina nawmi, muy nelaw rek. Ndeke nelawam googu, attention, fekk mu ngi jaamu Yàlla dëgg-dëgg, jaamu Yàlla boo xam ne bu sell lay doon. Waaye nit ki dana taxawal julli, allahu akbar, salaamaaleykum, law taabada jaahilu hatta taqataqan jasadahu iraban iraban lam yazdat min Allahi ila bonda. Ñaata nit ñoo ngi julli ba seen tànk yi dem, na nga julli sax ba sa tànk yi nekk ay dagit dagit. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na du la jëriñ dara. Heure bu nekk Yàlla daf lay gën a sori. Ngir lan? Ñàkk xam-xam rek moo ko indi. Kon balaa ngay def li nga xam ne moom mooy fardu ayni yi, da nga war a xam ba pare. Boo xamul li ngay xam, li ngay def yëpp Yàlla daf koy lem ba mu jekk rek delloowaat la ko, ndax bala ngaa jëf da nga war a xam ba pare. Kon borom xam-xam boobu dëgg-dëgg jàngal na ne am na sufiyanke yoo xam ne ñoom seen nelaw yi ñoo ngi jaamu Yàlla yi. Lépp loo xam ne ñoo ngi koy def, lépp ñoo ngi koy sukkandiku si jaamu Yàlla. Yow nga nekk di julli rek bu dégg bëccëg, nekk si jàpp ne yaa gën ki ko deful, fekk dëgg-dëgg Yàlla li muy maye wute na, waaye boo xamul rek xamoo. Moo tax maandu lu baax la si jaamu Yàlla yi. Kon foofu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wan nañu ne nit ki bu amee xam-xam daal moytul, ndax nu ko neex lay jëflante digganteem ak boromam, ndax sekkut ak Yàlla fu mu koy bindale bàkkaar. Ñun ñëpp jàng nañ taarixu Abdul Xaadir Jeylaani, ci dem ba am sañ-sañ ci Yàlla, si rek Yàlla jël ruuxu taalibeem, mu topp malaaka muuti ba jàpp ko, nanguwaat ruuxu bi, ne ko boo demee ngeen Yàlla buy jël sama ruuxu taalibe def may tàggu. Lan moo ko may loolu? Mooy xam-xam bi mu amoon ba tax Yàlla ne Abdul Xaadir Jeylaani: yow ma digle sama digal nga koy dindi, xanaa xamoo li ma def ci yow ba nit ñi topp la, su ma ko roccee kenn dootu la topp. Waaye xool lan la Abdul Xaadir Jeylaani wax Yàlla: su boobaa rek secret bi nekk ci man sa mbóot boobaa dinaa ko weer, te boobaa dootoo mun a lakk kenn. Tur bi nga xam ne mooy tur bi nga xam ne képp ku ko xam sa yaram araamal na safara, tur boobu mu ngi ci man, danaa ko weer bu dootoo mun a lakk kenn, te su boobaa sa wax ci dafay teggee. Yàlla ne ko suturaal ma, ma suturaal la. Kon ndeke nit bu amee xam-xam dëgg-dëgg lépp daf lay ragal, xataa Yàlla sax daf lay ragal. Kon xam-xam boobu it Yàlla nañ ko sukkandiku ci li neex Yàlla, bañ ko sukkandiku rek si ni ñu neexee. Beneen bi mu ne wa qaala alayhi salaatu wasalaam: man araada an yaxfaza al ilmu fa alayhi an yulaazima xamsa xisaal. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku bëgg a wutu xam-xam, maa ngi lay dénk nga taxoo juróomi jikko yi. Al ula, mu ne bu ci njëkk.
Salaatu leyli walaw rakaatayni, wa saani dawaamul wudu'i, wa saalisatu ataqwa fi sirri wal alaami, wa rabiyatu an yakula li taqwa laa li shahwaat. Mu ne beneen bi, wal xaamisa asiwaahu, wa qaala annabiyu alayhi salaatu wa salaam: xayru dunya wal axira maa al ilmu, wa sharafi dunya wal axira maa al ilmu. Mu ne wal aalimu alwaahidu akbar min jihati alfadli inda Allahi taala min alfi shahidin, wal muraadu min al aalimi fi hadihi alhadisi huwa aalimun hamila bi ilmihi. Mu ne képp ku bëgg wut xam-xam, na nga takkoog jikko yi. Mu ne bu ci njëkk, ngay julli guddi donte ñaari rakka la. Mu ne ñaareel bi, foo tollu del takkook njàpp, ndax xaaji gëm Yàlla dëgg-dëgg moom mooy nga takkook njàpp. Ñetteel bi, mu ne mooy nga ragal Yàlla ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Am na ñoo xam ne buñ toogee sëriñ bi mën nañ ko woon mësër bu nekk, waaye buñ wéetee rek walaay buñ jëfee rek mu rus. Ndax léeg-léeg dañuy foog ne sëñ bi léeg-léeg dafay fàddu ci ñoom, ba buñ wéetee ñaawteef bu nekk danañ ko def, danañ njaalo, danañ fen, danañ sàcc, lu ne dañ ko def. Waaye buñ ñëwee ci kanamu sëriñ bi di wane ni ñoo gën a jóg, ñoo gën a baax, ñoo gën a mën a jaamu Yàlla, dëgg-dëgg loolu nax sa bopp la. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon nit ki nag war na góorgóorlu ba heure bu nekk ci li nëbb ak ci li feeñ na si wane dëgg-dëgg ragal Yàlla. Mu ne ñeenteel bi, na nga lekk lu tuuti ngir ragal Yàlla, waaye bu lekk rek ngir bànneex. Mu ne juróomeel bi, na nga nekk koo xam ne da ngay socc heure bu nekk, ndax borom xam-xam ngay wax nit ñi di la déglu, heure bu nekk war ngay socc sa gémmiñ bi. Waaye heure boo waxee nit ñi du mooyu la, dëgg-dëgg loolu musiba la, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon boo bëggee doon borom xam-xam, heure bu nekk del socc, Yàlla dina def sa làmmiñ fasaa ba lépp loo wax it dana dugg ci dana dugg ci xol yi. Waaye loo géeju géeju ci xam-xam te dooy socc, imaginer ngay jàngal nit ñi, foo ubbee sa gémmiñ nit ñi fatt seen bakkan, loolu dëgg-dëgg loraange la. Te heure bu nekk yaa ngi wax, nit ñi di la déglu. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na heure bu nekk nañ fonk, dégg nga, socc lu baax la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yiwu àdduna ak àllaaxira moo ngi ànd ak xam-xam. Mu ne teddaangay àdduna ak àllaaxira moo ngi ànd ak xam-xam. Yonent bi mu ne benn borom xam-xam boo xam ne jëfee na xam-xamam, mu ne moo ëpp ngëneel ci Yàlla 1000 shahid, 1000 shahid ci benn borom xam-xam bu jëfee xam-xamam. Mu ne gis nga ngëneel gi lim toll. Mu ne lu ñu namu nag ci, mu ne li ñu namu ci borom xam-xam bi mooy borom xam-xam boo xam ne, dégg nga, jëfee na xam-xamam. Am na ñoo xam ne am nañ xam-xam waaye duñ ko jëfee. Anaasu kulluhum hulka illa al aalimuuna, wal aamiluuna kulluhum hulka illa al aamiluuna, wal aamiluuna kulluhum hulka illa al muxlisuuna. Mu ne muxlisuuna yooyu sax ñu ngi ci danger. Wal muxlisuuna ala xatarin azim. Yàlla mu ne borom xam-xam yëpp, ñoom ñëpp alku nañ. Anaas kulluhum hulka, nit ñëpp alku nañ. Borom xam-xam yi bëgg a yëkkati seen mbagg, foog nga ñoom mucc nañ. Mu ne leen déedéet. Borom xam-xam yooyu ngeen jàpp ne ñoom bokkuñ ci ñi nga xam ne ñu alako nañ. Mu ne xaataa borom xam-xam yi sax ci seen biir am na ñoo xam ne ñu alako nañ. Ñooy ñan? Mooy hadis bi ñii mu la waxal, ñi doon ay borom xam-xam te duñ jëfee seen xam-xam. Ñaata ustaas ñoo fi nekk di njaaloo ak a ëmbal ba ci muqaddam yi ci faydu bi di def leen neex, bu ñu waxee ne lépp Yàlla la. Dëgg-dëgg yenn yi bakkan rek la. Wala Yàlla yi nga xam ne am nañ sañ-sañ si def lu leen neex, ñu néew lañ, bariwuñ. Waaye ñu si bëri seen jëf yi bakkan rek la. Su boobaa loolu daf lay yóbbu ci xalkaande rek. Kon Yàlla bu waxee ñun ñëpp alaku nañ ba mu des xam borom xam-xam yi. Borom xam-xam yi nag buñ xoggale ko ci loolu, Jàpp ne luñ def neex na, neex na Yàlla. Yàlla daal di leen di njuyaat ne borom xam-xam yi sax ala ko nañ, ba mu des ñi nga xam ne dañoo xam di jëfee. Kon gannaaw ba nga xamee, na nga jëfee, bul yor maqaamay sondeel ne yaa ngi leeral nit ñi, fekk yaa ngi lakk sa bopp. Dëgg-dëgg loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi xam ci xam di jëfee sax, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñooñu tamit ala ko nañ. Nit ki mën naa am xam-xam di jëfee te du sellal. Moo tax mu ne ba mu des muxlisiina yi, sellalkat yooyu, ñoom de alkaane gi mën na leen bañ a dal. Ba mu yàgg mu ne sellalkat yi sax ala ko nañ. Sellalkat yooyu sax mu ne ñoom si danger bu rëy rëy, ndax heure bu nekk ñun rek la Iblis soxla. Ndax ki nga xam ne fàdd na ko ba dugal ko ci yoonam mu nekk taalibe, Iblis soxlaatul ko. Waaye ñen la soxla? Mooy ñi nga xam ne ñoo ngi xeeñ ci mbaax, ñoo ngi xeeñ ci njub, ñoo ngi sellal. Heure bu nekk sunu genre yi la soxla. Ci lan la leen di gën a nattoo nag? Si jigéen. Ci lan la leen di gën a nattoo? Ci alal. Ci lan la leen di gën a nattoo? Si naw sa jaamu Yàlla. Moo tax benn bés Iblis dafa nekk ci àll bi di dox, yor ay buum yu bëree bari bari. Mu am benn sufiyanke boo xam ne 50 at moo ngi koy jaamu Yàlla. Moom itam dafa laxas dugg ci àll bi rek, comme ni ko sufiyanke njëkk yi doon defee, di jaamu Yàlla ngir rek crise yi nga xam ne dafay am ci région bi, mu bëgg a mucc ci loolu. Benn bés bi mu dajeeg Iblis, moo ngi yor ay buum. Mu ne ko: "Iblis, yow fan nga jëm ak sa buum yu bëri yi?" Mu ne ko: "Dëgg-dëgg wàllu Yàlla ñooy jàmbaar." Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Gis nga buum bi?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Wàllu Yàlla sàngam moo ko moomoon, waaye jàmbaaram, xam-xamam moom moo ko muccal ba buum bi dagg ba mu ne rëcc ci man." Mu ne ko: "Buum bi nag?" Mu ne ko: "Wàllu Yàlla sàngam." Di ko limal wàllu Yàlla yi ba buum yi jeex. Wàllu Yàlla boobu ne Iblis: "Man sama buum anamu?" Iblis ne ko: "Yow tolloogoo fooy amee buum." Gis nga li ñuy wax ndimbalal Yàlla, heure bu nekk nañ ko ñaan, ndax kenn mu tëggut kat. Ndimbalal Yàlla rek moom moo mun a dimbale jaam bi. Kon ndimbalal Yàlla boobu Yàlla nañu dikkal heure bu nekk ngir ñu mën a mucc ci noon bu bon boobu. Xoolal pexe bu rëy bi mu ko fexeel ba rekk ko ci jaamu Yàlla ba mu doon def, te pourtant ko amoon cër la, ko am wilaaya, waaye Iblis ay seconde rekki na ko. Mu ne ko: "Yow tollagoo fooy amee buum." Góor Yàlla bi toog ba mu yàgg ne: "Waaw, man 50 at maa ngi koy jaamu Yàlla, dugg ci àll bi ngir rek tënk sa bakkan bi, ba léegi mënumaa toll fu may amee buum." Waaye di commencé di tayal lam doon jaamu Yàlla, mu commencé di tayal, muy wàññeeku di wàññeeku ba Iblis am prox ndol bu mu ko jaaree, daal di koy rékki, dégg nga, ba mbokk si ñi nga xamante ne ñooy summa radadnaahu asfala saafiliin. Kon loolu dara waralu ko lu dul pexeb Iblis rek ak ñàkk dimbali ko xam-xam bi nga xam ne heure bu nekk rek war ngay góorgóorlu ci bañ a sàggan ci dara di la yàqal loolu noonu. Kon ñoo ngi leen di ndokkeel bu baax, bëgguñu guddal ndax suñ sëriñ Baye Demba fokk ñu jox ko mu gën a yaatal thème bi nga xam ne ñu ngi ci doon góorgóorlu, te xam nañ ne liñ bëggoon wax ëpp na lii, waaye comme guddi na te am na jaamu Yàlla yoo xam ne li ñuy xaar, il faut que ñu jot loolu balaa guddi gee jeex. Moo tax lii ñu ci barkeelu doy na, ñu jox suñ sëriñ Baye Demba si, te Baye Dem Modou Gueye tamit dafa war a wax, moo tax ñu bëgg ko tënk fii. Di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp, yal na Yàlla fayante ngeen ci lu baax, yal na Yàlla kàttanal leen, yal nañu Yàlla def dëgg-dëgg ñuy ay borom xam-xam. Yal na mbootu Baye Demba si roogaat si ñun ñii nga xam ne dëgg-dëgg si ñoom ñoo doon suñuy aliwa, ñoo doon suñuy maître, ndax heure bu nekk si moom ci la ñuy jàngee. Kon lépp lu fi yàqu rek dana ko gàgganti. Su boobaa ñu gën cee amaat dégg-dégg, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla fayante moom ci lu baax. Sa ndaw a ngi nii doon góorgóorlu rek si ay point yu gàtt, di wax ne lépp yow rek la. Di gërëm Baye Ousmane Dieng moom nga xam ne Bi ma eggee amee fannaawu ci kanamu Baye Demba si, mu dugg ak man ci pantre bi, Baye Demba yéeg ak man ci ay pays yu kawe, génn na sëriñ bi dëgg-dëgg màndi na. Sëriñ bi jël sama loxo, jël loxo ba Baye Demba ne téye leen, ñu téye bés ba mu dëgër, mu ne ma boole naa la ak moom. Kóllëre googu heure bu nekk sëriñ bi moo ngi koy sàmm. Yal na Yàlla fayanteeg moom ci lu baax. Ku am kóllëre la, képp ku ko sëriñ bi booleel, donte ñun sax léeg-léeg duñ ko matal, waaye heure bu nekk rek moo ngi matal loolu. Yal na Yàlla fayanteeg moom ci lu baax. Di gërëm ñi nga xam ne ñoom lañ cëralee guddi gi, Baye As ku baax, Baye Ndiba Diagne, ñi ngi ko cëralee ñëpp ay ñu tedd lañ. Du rek dafa toog rek tuddee leen ko ni, waaye xam na ne ñii ay wàllu Yàlla loo xam ne seen temps, seen waxtu, seen lépp dañ ko jeexal ci liggéeyal Baye Ousmane, ba tax mu gis critères yooyu ci ñoom, mu tudde leen guddi gi. Kon Yàlla nekk njiglaay ci yéen, Yàlla nekk ibbeeku ci yéen. Di màgget tamit, macha Allah, jigéen la, góor la goo xam ne moom it toogul rek ne jigéen laa, mais moo ngi def ay jéego yu mag di liggéey liggéey bu rafet bu ñëpp ràññee ko ci. Di gërëm Baye Moussa Ndiir tamit, macha Allah, góor Yàlla la, dégg nga, ku am fahmu, ñoo ngi koy ñaanal moom itam, yal na Yàlla fayanteeg moom ci lu baax. Di gërëm sikarkat yi, gërëm muqaddam yi fi nekk ñoom ñëpp, ñoo ngi leen di ndokkeel, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla fayanteeg yéen ci lu baax. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaari azim. Jërëjëf Baye Ousmane.
الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Ñu ngi wax jërëjëf Baye Niass.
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 Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Ñu ngi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane ak xalifaam Mawlana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass. Ñu ngi ñaanal Yàlla suñu sëriñ Seydi Mawlaay Baye Ousmane Dieng, Yàlla yàggal ko fi lool ci wéral ko ak mboolem njabootam. Ñu ngi nuyu mbootam mi nga xam ne ñu ngi bokk moom jotaay bi, di Seydi Hamza, di ko ñaanal Yàlla wér, gudd fan, Yàlla yokk ko, sàmm ko ci barke Baye Yàlla bi. Ñu ngi ndokkeel di nuyu Baye Modou Guèye mi nga xam ne moo ñu may jotaay bi tey ci buntu Baye Modou Sané. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax ci liggéey bu rafet bi, ci jël benn doomu aadama defar ko ba mu baax, moo gën àddina ak li ci biiram. Tey Baye Modou wane na ci ay exemplaires yu bari. Kon ñu ngi koy ndokkeel ci liggéey bu rafet boobu. Di ndokkeel ñi nga xam ne ñoom ñooy parrain wu bis bi ak marraine yëpp, di Serigne Moussa Ndiir, di Baye As Thiam, di sama waa ji Baye Ndiba Diagne, dégg nga, ak Baye Amadou Camara. Ñu ngi leen di ndokkeel, yaa julli, ñu ngi leen ndokkeel bu baax. Ñoom ñoo nekkoon sabab man ma teew fi tey, Baye Moussa ak yaa julli. Ànd ak nag joxoon nañu invitation d'honneur ci jotaay bi, comme ni ko Baye Modou Sané defee. Waaye yaa julli moom ma ne dañ ko marraine jotaay bi, ma ne ko ci sa délégation laa bokk, dinaa ñëw. Baye Moussa Ndir itam sama àndandoo la ci Yàlla, guddeeg bëccëg ñu ñoo nekk, ñu tuddee ko jotaay. Te Baye jàngaloon nañu ci àndam ak Oustaz Barham Diop bi ñëwee Dakar. Oustaz Barham gunge Baye mu doxee soxlaam ba noppi. Oustaz Barham Diop ñaan Baye ndigal ne ko dama amay soxla yi mooy doxee. Baye ne ko mooy itam dama lay gunge, ndax ànd ànd lay firi. Kon ñun itam loolu rek la, sëñ Moussa, loolu mooy sabab suñu ñëw tey fekkee jotaay bi. Waaye ñu ngi leen ndokkeel Baye Modou ci invitation bi, waaye ci teraange yi nga xam ne defal ko wali Yàlla yi, jaamu Yàlla yu sell yi, ndax jotaayu xam-xam Jotaay yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi mooy jëmmi xam-xam. Li tax moo jëmmi xam-xam, parce que moom jàngut, te mboolem lu ñuy rootee ci xam-xam ci moom lañ ko rootee. Kon jëmmi xam-xam bi ñuy wax moom la. Ñu ngi ndokkeel Baye Moussa ci ngéneel yi nga xam ne waxtaan nañ ko ci xam-xam. Coono nag moo tax dégguma dara, daanaka li gën a bëri li Baye Moussa di wax dama fi nelaw nelaw yu métti. Maa ngi lay ndokkeel Serigne Moussa ci jotaay bi. Boroom xam-xam nga, ku am yitte nga, ku gëstu nga. Arab dafay wax ne taallam wa laysa al maru yuladu aliman wala aqul ilma ka man huwa jahilun. Mu ne jàngal, amul kenn ku judd rek am xam-xam. Mu ne te ku réer ak ku xam mënuñu bokk, mënuñu bokk te duñu bokk abadan. Loolu Yàlla sax mu ngi ko posé ci Alquran: hal yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuun. Question la bu Yàlla di posé ci Alquran: est-ce que mën na yem ñi xam ñi ak ñu xamul ñi? Loolu ñëpp xam nañ ne mënuñu yem. Ah, mu ne inna saxira al qawmi wal ilma indahu kabirun iza iltafat ilayhi al masail. Ku gën a ndaw ci mbooloo, mu ne te mu nekk boroom xam-xam, mu ne ay laajtekat su ñëwee moom mooy nekk ku mag yi. Kon dëgg-dëgg xam-xam mooy lu mag yi. Mu ne wa inna kabira al qawmi laa ilma indahu saxirun iza iltafat ilayhi al mahafil. Mu ne waaye ki gën a mag ci biir mbooloo te amul xam-xam, mu ne ay laajtekat su ñëwee itam wala defkatu jotaay su ñëwee, moom mooy gën a tuuti ci biir jotaay. Te pourtant buñ xoolee moom moo ci gën a mag foofu ci ay at. Kon ndeke màggaay xam-xam lan lay def nit? Mooy daf lay def nga nekk ku mag. Wax nañ ne xam-xam rek mooy fekk néeg bu dee mu dundal ko ba pencub Yàlla te dootul deeti. Kon nañ bàyyi xel ci xam-xam. Imaam Shafii daan wax ne annaasu mawta wa ahlul ilmi ahyaa. Mu ne nit ñi dañuy dee, waaye borom xam-xam yi ñoom dañuy dund rek éternellement, ñoom duñ dee. Kon loolu itam ci ngëneelu xam-xam la. Xam-xam melo Yàlla la, moo tax ku ko am dañ lay fonk. Gis nga malaaka yi, li tax ñu ne leen sujjóotal leen Aadama? Parce que melo Yàlla lañ roof ci moom. Yàlla moo wax ne man maay alimu. Alimu mooy ku xam ki. Kon xam-xam melo la ci melo Yàlla yi, te melo Yàlla nag du lu ñuy jàng. Moo tax Ibnu Mas'ud mu doon wax ne al ilmu laysa bi kasrati riwayati wa innama al ilmu nuurun yuqzafu fi l qalbi. Mu ne xam-xam du nettali yu bëri, mu ne xam-xam leer la bu ñuy sànni ci xolu nit ki. Leer boobu nag ñuy sànni ci xolu nit ki moo taxoon Mawlaa Cheikh Sandem di wax ne al ilmu ilmaani, ilmun mawhubun wa ilmun maqruun. Xam-xam ñaar la. Mu ne xam-xam bii dañ koy jàng, mu ne waaye xam-xam bii dañ koy maye. Wa allamnaahu min ladunna ilman. Man maa ko xamal lu tukkee ci man, xam-xam direct sans intermédiaire. Sufiyanke yi wax nañ ne ñooñu nag mooy siddiqiine yi. Siddiqiine yi nag mooy alladina yaxuduuna al ilma min Allahi bila wasitatin, mu ñuy jëlee xam-xam direct ci Yàlla sans intermédiaire. Moo tax foo leen fekk rek, lu tax ñu tuddee leen as-siddiqiyuuna? Parce que dañuy am benn melo ñoom itam ci melo Yàlla yi. Dégg nga, kon am nañ melo ci melo Yàlla yi, moo tax ñu nekk siddiqiina. Moo tax daayatu siddiqiina yi ay wali lañ yoo xam ne comme ay malaaka lañ, comme malaaka lañ. Ñoom duñ gis, duñ yëg, duñ xam lu dul Yàlla. Moo tax Mariam, Yàlla cappal ko garaatu siddiqiya, mu am doom. Bi mu amee doom muy Isa. Isa nekk liir bu tooy xet, ne ataaniyal kitaaba, jox nañ ma téere bi. Kon nga xam ne xam-xam daay man nit ki, li yonentu waxoon minal mahdi ila lahdi, mu ngi commencé ci sa berceau ba ni lay indee ci sa buntu bàmmeel. Isa moo ñu ko jàngal, mooy ataaniyal kitaaba wa ja'alani nabiyyan. Yàlla moo ma jox xam-xam, mu def ma ab yonent, te boobu mu ngi nekk liir bu tooy xet ci berceau.
Après mu tëddaat, alayhi salaam. Waaye lan moo ko may xam-xam boobu? Yaayam. Yaayam, parce que xam-xam bi ci yaayam la njëkkee d'abord. Te jamono Zakaria la tombeel, yonent Yàlla Zakaria. Yonent Yàlla Zakaria, jigéen su amaan doom ci jamono te justifié woo fan nga amee borom kër bu la may doom, dañ lay jëm xeer ba nga dee. Te pourtant Mariam am na doom ci jamono Zakaria te kenn ñi moo ko sànni xeer. Yaay xamal ne xam-xam bu fort la yoroon, mooy xam-xamu siddiqiin yi. Kenn ñi moo ko sànni xeer. Kim jur ñu ne du doomu Yàlla, parce que lam yëlit wala mu yulad, Yàlla jurul kenn, kenn juru ko, kon du doomu Yàlla, mooy Isa. Ba noppi Yàlla ne Abdullahi la, jaamab Yàlla la. Moom Isa dañ koo bind te nit la itam, te Yàlla wax na ne nit ndox laa ko bindee. Su fekkee ne Isa du Yàlla, du doomu Yàlla, nit la, jaamab Yàlla la, te ndox lañ ko bindee, ndox mañ ko bindee en tant que nit, fan la ko Mariam jëlee? Lu jar a bàyyi xel la. Fan la ko Mariam jëlee? Te pourtant kenn reyut ko. Te jamono Zakaria dañ doon sànni jigéen ñi xeer bañ dee bu fekkee ne njaalo la. Xam-xam dafay riche loo doomu aadama, daf lay teg ci maqaam boo xam ne ku lay weddi xal ko, parce que mbóot ak Yàlla nga àndal, te xam-xam mbóot ak Yàlla la. Ngeneel bi yëpp loolu rek la. Ku dem nag ba méngoo ak Yàlla, kooku Yàlla la. Ku dem ba méngoo ak Yàlla, kooku Yàlla la. Loolu moo tax ñu naan waliyullah. Demba moo fi nekkoon, mu jaamu Yàlla ba Demba nekkatu fi. Léegi képp ku tudd rek waliyullah bi lay tudd. Waliyullah, waliyullah, waliyu bi tur la, tur Yàlla la. Allahu bi tur la, tur Yàlla la. Léegi effacé nañ Demba, jox nañ la tur Yàlla, ñooñu koy ñoo la tuddee Yàlla. Naka noonu itam boo góorgóorlu ba yéeg ci xam-xam, noonu itam lañ lay joxee mel Yàlla. Moo tax xam-xam dafay sauver, te borom xam-xam du dugg safara mukk. Ah, ngëneelam kenn mënu koo natt, te dafay may nit liberté, dafay may nit liberté. Gis nga, koo gis mu am xam-xam dëgg, dafay libre. Fu muy dem day libre, dara du ko déranger, du alal, du xeex, du lu mu mën a doon, dara du ko déranger, parce que liberté bi mooy xam-xam bi. Te for naa ci waxtaanu sëriñ bi mu waxee, muy wax bi Seydina Moussa, Seydina Souleymane alayhi salaam ñaane Yàlla nguuru banu Israël. Yàlla ne ko ñett yëpp du ma la ko may: du ma la may nubuwa, du ma la may xam-xam, du ma la may nguuru Israël nga jiite ko. Benn rek nga ci tànn, benn boo ci jël dootuma la may yeneen yi. Mu ne tànn naa xam-xam. Gis nga, bi mu tànnee xam-xam ci lañ ko jox nguuru Israël. Bi mu tànnee xam-xam ci lañ ko wàccee ci moom nubuwatu, ci lañ wàccee ci moom nubuwa. Nga xam ne kon xam-xam mooy base lépp. Moo tax arab yi ne bil ilmi wal maali yabni naasu mulkahum, lam yabni mulku ala Jahlin wa iqlaalin. Mu ne ci xam-xam ak nguur ci li ñuy tabaxee, maanaam ci xam-xam ak alal. Kon ci xam-xam ak alal, mu ne ci li ñuy tabaxee nguur. Mu ne nguur kenn du ko tabax ci ñàkk xam-xam ak ñàkk xam dara ak ñàkk alal. Mosoo dégg buur amul xam-xam, amul alal. Mosoo dégg boobu buur. Diw buur la, waaye moom de amul dara, moom de xamul dara, te ñu ne buur la. Doo ko dégg fenn. Buur foo ko fekk rek am na xam-xam wala am na alal. Te xam-xam bi mooy jiitu d'abord pour nga mën a jiitu nit ñi. Te loolu Baye moo ko wax: al ilmu amri, Serigne Moussa wax na ko, wa imaamul amali. Xam-xam maa ngi gën ci sama dund bi, mooy njiitu bépp jëf, mooy njiitu bépp jëf. Lépp lu nit di def rek, su amul xam-xam nekkut. Dafa yaatu nag. Bul wax rek li ma xam mooy xam-xam, déedéet. Bul wax mukk li ma xam rek mooy xam-xam, mukk. Am na keneen lu mu xam, yow loo xam ne xam ngoo ko yow, te loolu xam-xam la.
Te balaa nga koy xam nag, bis jot, dégg nga, xam-xamam jot aaye, xam-xamam aaye, te yow xamoo xam-xamam bi. Ci ngay xamee ne ndekk ku nekk daal ak fu nga féete rek. Moo tax melo Yàlla la, dafa yaatu, fu nekk la rek. Ci Moussa, ñu ngi leen ndokkeel. Ñun am daanaka waruñu sànni benn kàddu. Conférence bi neex na, am na njariñ. Lenn rek la ñuy wax mu wuti ci Baye Modou, mooy ñu barkeeloo xam-xam bi, ñu génne hadiya Baye jox ko borom xam-xam bi. Xam-xam soo bëggee mu barkeel, danga ko ñaqal wala nga ñuqil ko. Loolu rek moo la mën a jëriñ ci xam-xam, du leneen. Foo bëggee waxtu nekk li ngay am ci xam-xam mu barkeel, ba loo ci def rek mu barkeel, danga ko ñaqal, nga sonn ci wala nga ñuqil ko. Xam-xam moo tax ñu teg fii Serigne Moussa, mu toog ci fauteuil bi jiite ñu ñun ñëpp. Du ci askan, du deret, du leneen, waaye xam-xam moo tax nga xam ne kon xam-xam moom mooy ji. Kon Serigne Moussa, ñu ngi lay ñaan Yàlla bu baax nga yàgg fi loolu te wér.
Amiin yaa rabbi.
Baye Modou itam joxe na exemplaire bu rafet. Mooy kam ci Yàlla ne ko kaay nga defal ma jotaay. Pourtant Baye Modou mënoon def boobu jotaay, waaye lii mu def nii dafay gën a ubbi diggante nit ñi, ñuy wóoluwante, ñuy ñemewante, waaye ñuy bëggante itam, parce que maye cër la. Te nit ki kéem ni ngay maye cër sa morom rek, noonu itam la la ko di fonkee. Doomu aadama dafa bëgg ko yëkkati. Soo bëggee nit bañ na rek, jéem koo suufeel fa nga toll. Loolu am kenn bëggu ko. Kenn ku nekk da ngaa bëgg ku la yëkkati, te lii dafa bokk ci yëkkati doomu aadama. Kon Baye Modou, yaa ngi bindee nit ñi ci jikko bu rafet. Yal na Yàlla yokku la, yal na Yàlla taxaw la ci barke Baye Yaram bi. Ñu ngi gërëm mboolem ñi fi teew. Baye Doudou Thiaré jóge ci ginnaaw raay, mu teew fi, ñu ngi koy ndokkeel ci loolu. Ñu ngi ndokkeel Baye Daouda Diallo moom itam ak ay mbokki taalibe ñu àndal yépp, ñoom Baye Sadiq ñëpp gis naa leen fi, Serigne Moussa Niang nga xam ne wax na fi kàddu yu rafet, dégg nga, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ndokkeel, ndokkeel Baye Moudou Diaw, dégg nga, képp koo xam ne tudduma la rek, sama bët moom moo la tëb, waaye ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di sant. Jaxasoo soppe yi moo gën taxoo di sikkar. Tey amee nañ fi loo xamante ne daan nañ sikkar junni at duñ ko am, waaye ñu ko amee tey ci ron Baye Moussa. Moo tax nañuy nangu di dem ci géew yi, parce que yow yaa fay jëriñoo, yow doo fa jëriñ kenn, yow yaa fay jëriñoo. Dégg nga, yaa fay jëriñoo. Lu tax yaa fay jëriñoo? Parce que waxu Cheikh Tidiane la. Dégg nga, soppe yi buñ jaxasoo rek moom moo gën sikkar. Te sikkar Yàlla moo ko màggal, Yàlla moo wax ne moom moo gën lépp, wala zikrullahi akbar. Cheikh Tidiane ne soppe yi daje nag moom moo ëpp sikkar.
Cheikh Tidiane Chérif du morom, wutal ka morom, loolu moo di réere ay solom. Xaatami wax na ni moom martabaam ba seenu ko. Ana taalibe Cheikh yi ñëpp def ni ñu màggal Cheikhuna Tidiane, mooy xutbul maktuum, barzatul maktuum, Cheikhuna Tidiane taajul aarifiina mumidu kulli awliya rahmaani Abil Abbas Ahmad Tidiane.
Jërëjëf, jërëjëf. Ñu leen ndokkeel bu baax ci tagg Cheikh Tidiane yi. Moom la Baye doon wax ne na nga ñuulal ay kayit tagg ko radiyallahu anhu. Kon boo ko taggee rek dafay firi mbëggeel gi nga am ci moom. Te wax na ne moom ku ko bëgg doo dee te nekk ko wali Yàlla. Te wali Yàlla yi ñoom bu yowmal qiyaama amuñ benn njàqare. Loolu la leen Alquran seede: inna awliya Allah laa xawfun alayhim wala hum yahzanun. Su ko defee Baye Modou moom damay ñaan kii rek nga yeewi ma. Waaw, incha Allah kàddu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëriñ Baye Ousmane, di nuyu Baye Demba nga xam ne mooy sunu bunt ci sëriñ bi, ñu koy ñaanal gudd fan bu ànd ak wér. Di nuyu Baye Hamza Dieng, di ko ñaanal Yàlla, yal na maqaama baayam bi rogal ci moom. Di gërëm Baye Moussa conférencier, li mu wax daa neex, moo bëggoon rek Baye Demba toftal ci ay kàddoom mu gën a tee neex, te daanaka fiir nañu xam-xam bi. Kon yal na xam-xam nekk suñu àndandoo, yal na xam-xam nekk lu dëkkaale ak ñun, yal na xam-xam nekk lu taxoo ak ñun ba ilaa yawmil yub'asuun. Ndax ndekete xam-xam rek mooy jëriñ jaam bu mu munti doon. Kon nga dégg ni ko Baye Moussa waxee, waa ji nga xam ne ñëw na pour nattu gaa yi di laaj turam ndax mu ci Alxuraan, ndekete Yàlla jël na turam doxee ko ci biir Alxuraan te xam ko moom. Kon nañ gëm ne xam-xam bi mooy jëriñ jaam. Dégg nga waa ji yonent bi waxoon ne ko soo génnee loo njëkk a dajal na ko xam naa la Zeyda Juli moo ko wax, na ko lekk. Xam-xam mu tax mu lekk ko, li tax mu lekk ko, dégg nga, indi na la kiraay bi ne la kañaan la woon. Daa xëy mer dem di dajeeg mer, di dajeeg mer, mer nekk benn doomu tàndarma mu lekk ko. Kon aarif billaahi warta mer, warta dencal dara ci xolam bi, ndax xam-xam bu la tënkee rek am na lu bëri loo xam ne warta nekk ci yow. Kon ñu ngi kontaan bu baax ci jotaay bi, macha Allah. Liñ ci doon séntu yëpp Yàlla defal nañu, muy parrain yi, marraine yi, ñëpp rek mérito nañ ñu tuddee leen jotaay bi, muy Baye Moussa Ndir, muy Baye As. Ndax Baye As maa ngi koy fàttaliku keroog oote nañ fi daara boo xam ne ñun ñoo jóge Géejawaay ñëw, doon ko defee ci biir ëtt kër ñoom Baye Modou ko ah bi ñu koy def As xool nit ñaa ngi yëngu, xool kenn yëngul, moom ngi tëgg rek di tëgg, tëgg yi di gën a neex ba mu yàgg mu xaal ci tëgg bi. Ma am lu ma ci jàngatee lu bëri. Ma ne ko ñu bëri bu ñu xaal ci tëgg, mbooloo muy bëri bëri tax kii 15 nit sa nekkuñ ci biir kër gi di daara, daara bi neex am xaal boo xam ne comme ni ko Baye Moussa Sané waxoon sànq rek, Baye Moussa mu doon zikar. Gis nga loolu, kon dañoo delluwaat boobu ci mboy mboy bi. Kon yàgg nañoo ànd, muy métti ñu ànd. Kon su demee bay xaw a neex, nañ continuer di ànd te xam ne bis dina ñëw dina neex. Kon ñu ngi lay ndokkeel Baye As, ñu ngi ndokkeel Baye Ndiba mi nga xam ne sama soppe la, mun naa wax ne xaritu Ousmane yëpp la, te ku ñu ma dëgg la, ku ko bëgg la, te yaakaar naa ne suñu tuddee jotaay bi rek def nañ lu ñu war. Te gis nga Baye Demba noonu la leen tuddee woon, foog naa yaa nekkoon mun kii Baye kii nekk na kii Baye Kon te dëggu bi ngeen dëggu ci kanamu sëriñ bi rek moom moo tax lépp bi dafa firi boppam ci Majnun Layla ak Layla. Dégg nga Majnun Layla, dégg naa benn bis Majnun ñëw na ci biir kër gi, ñëw na yónnee nañ ko diwlin, bi ko yónnee diwlin mu jël diwlin ci biir kër gi. Layla di xool Majnun, ñoom ñaar ci biir waañ bi ñuy xoolante, mu koy xelli diwlin bi di ko xelli ba waañ bi wala ngaa nga xam ne bëggeel rek moom moo waral loolu. Te kan la bëgg? Layla la bëgg. Kan mooy Layla? Mooy ndaw si mu jàkkaarloo ki nga yaakaar ne moom lañ wax ne ndaw si. Majnun dem na ci àll, gis fa benn xaj bu xiif boo xam ne da koo xàmme ci buntu kër Layla bi, mu jël gëléemam bi rendil ko xaj bi jox ko mu lekk. Lan moo ko waral? Kóllëre gi dox ci diggante moom ak Yàlla. Kon tey suñ tuddee Ndiba, xàmme nañ ko ci biir kër sëriñ bi rek, xàmme nañ ne sëriñ bi ku ko bëgg la, ñu jël jotaay bi ñu jagleel ko, def nañ lu ñu war. Kon yéen a Yàlla barkeel. Zeyda Julli kazalika, moom gis nga ñëwee fii la dëkkaale ak Baye Modou, liñ ko wax sëy moo ko fi indi, te waaw sëy moo la fi indi. Ba pare ci biir sëy boobu ñu jox la mandarga boo xam ne cheikhaan la, di yar nit ñi di leen teg ci yoon. Baye Modou wóoru la boole la ak soxnaam, ngay ànd ak moom di ko teg ci yoon. Te xam naa ne noonu la Baye Adama Wade sama jarbaat wóoloo ba boole la ak soxnaam si, noonu la la keneen ak keneen di wóoloo ba boole la ak seeni soxna, te xam ne jikko ju baax ju sell dong nekk ci yow. Ah, Zeyda Baye Amadou Camara moom noonu kazaalik, ku ko gis xam ne jàmbaar la, yar nañ fi ñu ko war a yaree, def nañ njub ci moom, def nañ mbaax ci moom, ba tax tey fu mu toog, lépp lu mu wax rek nit ñi dinañ ko gërëm, te xam ne moom du lambisoo, du def loo ko, du def naka su dul noonu, lépp lu mu wax rek moom moo nekk ci moom, ndax Yàlla noonu la ko bindee, kenn mënu ci dara. Ni ko Yàlla bindee nag, fu mu toog noonu lay jëfee, noonu lay dundee.
Noonu lay jëfee. Yàlla Yàlla barke ko ci barke Baay. Zeyda Maguette moom it kazalika, bëgguma di wax ci moom ndax xam naa bis dana ñëw danaa wax ci moom. Jàmbaare fàkk tëdd la ci biir xadara bu Sarna Arifin, nekk koo xam ne ku baax la, ku yaru la. Yaayam fu nekk ànd na fa ak moom Maguette, fu ne dañ daan ànd daayam bu guddee, bu yaayam bu ñu ooyee yaayam ne ko bàyyi mot la àndal rek, yaayam day tëdd nelaw, tëj buntu kër gi te xam ne Maguette dana ñëwaat ci jàmm ak salaam. Te loolu bu ñu ànd ba léegi mosuma ko wax ni ngay doxee neexuma. Loolu dafa jar bàyyi xel. Jigéen koo xam ne jigéen nga, nga nekk ci xadara bi, fu ñuy dem yóbbu la, lu ñuy dugg nga dugg ci, lu ñuy def nga def ci. Yal na Yàlla fayal ko moom ci lu baax. Moom Baye Modou def nga li la war. Ñuy gërëm nag yaa may mën a baax, ndax lii lépp moom la. Te ci lii su neexee yaa jaa jàpp ci mbagg yi yëngal. Tey wéetoon nga ci Modou, kenn fekk si wala ci. Tey ñun rek foog naa ñoo ñëw fekk si la ci say doom, te yàgg nga cee sonn. Am na lu bari ñun fekke wuñ ko, waaye dégg nañ ko, ndax gan mën nañ ko aay lu nekkoon des déglu ak xoole ci dund gi nga dund ak baayam, ci dund gi nga dund ak ñoom, ci jàpp gi nga leen jàpp, toppatoo gi nga leen toppatoo, ñu nekk ay ndaw nga ànd ak ñoom. Ñoom yow nga tax ñu bàyyi jàng dem nekk policier, ñee continuer seen jàng di góorgóorlu ba tey say doom bokk nañ ci ñi gën a kawe ci Sénégal. Yal na Yàlla barkeel leen. Li tax Baye Demba ma koy wax nga dégg, doomam bi muy ki nekk rakk Baye Modou Police, Baye Modou Sarr, def na fi benn concours, Yàlla bokk na boole na ko ci ñett ñi gën a kawe te ci trésor. Ba tey mi ngi jàng. Koo xam ne tey dama dugg néegam muy Cheikh Tidiane, ma ne ko: "Cheikh, ah, ba tey yaa ngi jàng?" Mu ne ma: "Waaye damay noppalu sax." Waaye xam naa ne ba léegi mi ngi jàng. Ay doomam yëpp ay jàmbaar lañ, ñu ngi góorgóorlu, waaye lépp moom la. Keroog ba Cheikh bindee ci kii bi ne di fa tagg yaayam, sama xol dafa sedd. Dama ne jigéen bu nekk rek war ngaa sëy ci kër ngir am lim am, ngir say doom barke. Jigéen mooy ji ji goo xam ne ci biir kër gi ay doomam yëpp danañ barke. Te xam naa ne sonn gi mu sonn kër Baye Modou moom moo waral tey xale yi mel nii. Loolu tey la occasion bi ma mën kaa wax, waaye tey lii yëpp su amee, maire bii moom moo ko waral, mu yàlla mën ko. Kon yal na Yàlla guddal fanam, yal na fekk njëriñu xale yi. Xam naa ne njëriñ lépp du ko mën a fekke, waaye yàlla na ci fekk li ci ëpp doole, yàlla na ko fekk, ndax ku baax la, ku yaatu la, ku yaatu dënn la, ku njaboot la, te njaboot gi ñëpp la boole njaboot. Mosuma ñëw këram moom fasal ma kanam. Jël naa sama rakk dugal ko fi, ñu sàmm ko di ko toppatoo ba tey, mosuma ci am lu ma naqari. Ba jëlaat sama beneen rakk dugal ko ci biir kër gi, ñu utal ko salaire di ko fay, di ko jàngal, di ko jàngal, di ko fay. Loolu dara fay ko. Kon loolu yëpp maire bi moo baax, moo tax lii am. Kon yaa may mën a gàcce ngalaama yow. Tey liggéey bi nga doon liggéey, Yàlla nga koy wan benn par benn, te incha Allahu la ca kanam mooy dàq fuuf, ndax am nañ ci Yàlla wan, ñun xam nañ ko. Dégg nga, ñuy gërëm Baye Modou bu baax a baax a baax. Bañ na ko keroog dama ne ko am nga problème, mu ne ma ah, ma ne ko nekk sama deuxième dafa jafe, ndax man ni ma mel kenn melu ko. Ma ne ko soo may waaye nag jëlal leen ci man rek. Mu ne ah, ma ne ko mooy li nit ñëpp di wax ne Baye Modou dafa baax. Soo jëlee ci man baax dina doy sëkk, ndax baax laa jëlee ci sama sëriñ di Baye Ousmane, jëlee ko ci samay waajur. Kon baax boobu boo ko toppee ci man da ngay baax par force, dara du ko dindi. Dégg nga, su fekkee idole bi nga xam ne jël ko nga def ma ko, del xool ci li may defee, nu may doxee. Su ma naan dara safuma, dëgg la, dara safuma, ndax lépp dama ko jël dëxëñ ko, suukar ko, naan ko. Adduna bi ma xam ne wari neen la, damaa jël àdduna dëddu ko dem jublu Yàlla. Bis dafa ñëw, loolu Baye Moussa ñaar daf ma koy tooñ ak Bokar, am nañ Fuuta, lu ñu wax rek Bokar ne nekku fi, mais buy lekk sax danaa nekku fi. Waaye dañoo toog mooy indil ay dali ci benn muqaddam naa ndax xam nga diw, diw lu muy wax nangam nangam. Mu ne ko diw de xaw ma ko te xam naa ko. Mu ne ma tax xamoo ko? Ma ne ko man dama fee nekkul. Mu ne ma ah, Baye Modou nekkoo fi? Ma ne ko wallaay nekkuma fi, nekkuma fi bay déglu nit lu muy wax ci Baye Niass. Keroog bi ñu defee waa ji, ma gis benn photo bu ñu dugal ci Facebook bi, jël waa ji bind mu def Baye Croix, ma ne lii su ma ko dégloo dina am lu ma naqari te du ma am fu ma ko fajee, bàyyi ma bañ kaa déglu.
Naj ko, naj ko, déglu ma ko. Benn waa ji dima ko nettali, mu ne ko woon na Yàlla nekkuma fi bay dégg di dégg lu ma naqari. Kon nekk fi wóorul de, kon ñàkk fee nekk rek a wóor. Kon nag nañ bokk ñun ñëpp ñu góorgóor te xam ne liggéeyal ku liggéeyal Yàlla, Yàlla fayal. Ku sonn ngir Baay Ñas, bis dina ñëw Baay Ñas fayal. Dem nañ ci benn jotaay, ñu toog naan ku nekkul bokk ci Ansaar Din doo taalibe Baay, doo def nangam. Ma ne ko waaw ndokk, waaye ne ma ndokk. Mu ne ko ah, mu ne lu tax nga ne ndokk? Mu ne ko man duma taalibe Baay. Mu ne ah, yow taalibe kan? Mu ne ko man taalibe Baay Usmaan la, Baay Usmaan mooy taalibe Baay. Kon man bokk ci Ansaar Din sama waruma. Comme ñu ngi koy kiyee di ko mbubboo di ko ngan ngan loolu naan ku bokkul Ansaaru Din doo taalibe Baay, te nit nekk na taalibe Baay fekk koo Ansaaru Din sax yëgu. Kon lii ñu ngi kontaan bu baax. Baay Moussa, yal na Yàlla barkeel la, sama xarit, sama doomu ndey. Loo bañ mu naqari Baay Modou, wax ko Baay Moussa, da koy naqari. Baay dama xam ne dara. Yàlla ñu boole woon man ak moom ak Baye Daouda, ñu nekk ci benn atelier di fa jàng métier. Ñun ñaar ñoo bokkoon li ñu doon jàng. Baye Daal moo nekkoon dominant bi. Moteur bu lakk Baye Daal ci gën a aay. Loolu ñu boole ba tax ñu gis fa ay Baye Ousmane. Benn bi suñu patron day tooñ Baye Ousmane naan jëng kii lu dara di wax ay waxam, mooy turandoo sama rakk bi kii di la film nii. Ah, Baye Ousmane jékki-jékki rek ñëw fa ak jaasi di wër bari bari, dégg na Baye Ousmane gaar ne wala rek bari jaar ci ginnaaw wiiri dem génne atelier Lamine taal bi dem yoonam. Baye Ousmane fekk ko fa. Te loolu ñun ñii ñoo ko dund. Tey ba tey ñu ngi ànd, ñu ngi rafet, Yàlla na gën a rafet. Tey dama koy wax, am nañ ay dialogue yoo xam ne peut-être maag Baye daa bu ñu koy wax Baye Moussa dina comprendre. Baye daa mën nañoo séeru maag moom di waxtaan ci Yàlla, ñëpp di ñu déglu te doo xam ne ñuy wax, ndax ay esprit la ñuy wax ak ay pas de 1 à 10 ak ay 7 chevaux, 10 chevaux, 40 chevaux, 50 chevaux, yooyu la ñuy wax, doo xam lan la ñuy wax, mais ñun xam nañ ko ndax koot la mooy ci métier bi ñu nekkoon doon ko jàng. Kon jaaraama, ñu ngi gërëm Baye Doudou ak mboolem mbokk taalibe yi fi nekk ak mboolem ñi nga xam ne may ànd ak ñoom ci Bustaan ànd ak ñoom. Ñu ngi leen gërëm, ñu ngi leen ñaan Yàlla di leen wax ne ilal imam rek, mbir mi ci kanam la jëm te gisaguñ dara. Tool bi fii Dakar nooyal nañ ko woon nooy bu kenn ragal, ku nekk gox ba nga nekk boo fi yëngalee dina yëngu, ndax fu gaay daan ragal a dem, dem nañ fa. Fu ñu aay ne daaya, ñun dem nañ fa daaya te coow jibut, safara tàkku. Nit di daaya, ñu ñëw ne ko bu ngeen fi waxatee Baay ñun nangam tànn leen, ñun ñu dem fa def fa Baay Ñas wax lu ñu neex ci Baay Ñas, jóg taxaw, kenn yëngutul. Ñoom ñi doon xeex ak ñee sax bañ laajee addiya, ñoom ñoo ëpp lu ñu doon joxe. Kon nag nañ xam ne ah, ndaw bii nekk fii ngeen gis ko mu nekk policier, bëggu dara lu Yàlla ak yonentam, njub rek moo ko may li mu am. Dem naa Kébémer seet ko, néegam ba man kese maa fa daan tëdd bëccëg, kenn du fa nekk. Policier, xam nga boo fa liggéeyee policier, bu ñu xëyee policier yëpp ay liggéey. Ma nekk fa benn bis, ma tëdd fa ba mu yàgg am ko dugg ci biir néeg bi. Ma ne ko: Yow yaay kan? Moo wax ne man maay man jabar Baye Modou policier la. Ma ne ko: Kan yow? Mu ne ma ko xaw ma la. Yow fi ñu la takkee? Mu wax ak man wax, ma ne ko: Yow doo jabaram de, Ndey Ummi Sow mooy jabaram te man maa ko may, mooy jabaram. Mu ne ma en tout cas jabaram laa. Mu ne ko xanaa nga forcé nekk jabaram, waaye doo jabaram. Dégg nga, bis boobu mu wàcc wàccaale xaalis bu bëri jóor ko foofu. Mu ne ko: Waay góor, yow cam nga tey de. Mu ne ma bàyyi kay xaalis bi bu ko laal, buñ ko laal yoon. Jour boobu la dem commissariat jël xaalis bu dénkaane ko fa, 6000 lañ ko ci jox, la ci jël bañ ko ci joxee moom la dem jëndee crédit, la ko jëndee pour bañ koo lekk. Bis boobu la wax ne dootu dem ci tali bi taxaw fa di jël xaalisu nit ñi di ko lekk. Mu génn Cheikh Tidiane ne ko lii du sa cër, na ko bàyyi. Mu bàyyi ko, ci lañ ko affecté, yóbbu ko OCRTIS, mu ngi du sotti ni nangu gim nangu li Yàlla tekki moom moo tax jub. Nee naa jub daa métti, jub ak a métti. Mu ngi nii port la nekk, bato yoo dégg ñoo ko jàpp, moom moo koy jàpp, waaye dara du ci jóge, dara du ci génn. Guddi day war a toog oo ma ne ma sëñ bi maa ngi dem, damay garder ci bato ba ngir lan? Sàmm alal dem jàpp, su paree jox ko gouvernement bi, dem toog jàpp jàppal. Luñ ko ci jox lay jël, luñ ko ci jox lay indi ci njabootam. Policier bu jubee nii mosuma kaa gis wallaay, te Yàlla na policier yëpp di roy ci moom. Waaye Modou ilal imam, sama xol sedd na guy.
Jotaay bi nga xam ne waaj nañ ko ci lu gàtt, ñëpp ñëw teew. Bis nag du tuuti, borom lay tolloo. Dara maa woo jàpp naa ma bàyyi ma la xee demal nga dem. Man gàmmu naa ci une semaine, te gàmmu gi ba gars yi toogee naan ma sëñ bi gàmmu gi nañ ko fonk, ma ne su ngeen mënta gàmmu ngeen bàyyi man ma gàmmu, waaye gàmmu gi dañ koy def. Te gàmmu googu lañ gàmm ba gàmmu gi neex, lu ne dégg nañ ko ci, waaye nangam yi dañoo mën a gàmm, parce que ñun du mën a gàmm, dañoo xam nan lañ koy defee. Kon ñu ngi ndokkeel ñëpp, di ñaanal ñëpp aajo bu ñu fi indi, yal na ko Yàlla faj, yal na Yàlla barkeel leen ci zaahir ak ci baatin. Jotaay bii bu déwénee yal na ko Yàlla gën a ful, yal nañ dem ba bâche moom dem ñu ñëw. Waaw, ñuy gërëm soxnaam Ndeye Oumy Sow, di ko ñaanal gudd fan bu ànd ak wér, di ko ñaanal lépp lu mu ut ci Baye Modou yal na ko Yàlla barkeel, muy doom yi nga xam ne am naa ko moom ak yi war a ñëw yëpp, yal na ko gën a barkeel ci barke Baye. Kon naal bi nga xam ne ñu koy naalee jëmale ko ci Baye Ousmane, yal na ko Yàlla àggale, àggale koog sago ci barke Baye Ousmane. Kon nag léegi nag gars yi namm nañ affaire bi, xam ngeen ñun ala Baye moo ñuy dundal. Kon mooy yemale kàddu bi foofu, di leen yëgal programme yi nga xam ne ñu ngi am le 28 ak le 29. Le 28 Baye daa mooy def 20 ans Baye Ousmane, ren mooy troisième édition. Xanaa boobu mun ngaa wax 23 ans sax, waaw, mooy troisième édition. Te na ci ñëpp teew, na ci ñëpp ñëw, ndax suñu sëriñ nañu njukkal. Baye Ousmane liggéeyam ci fay bi ci 20 ans moom la ñuy màggal, te dañ ko màggal ba mu am 50 ans. Ci 20 ans yi mooy am 50 ans ci màggal. Yal na ko Yàlla def ñu fekk ko ñun ñëpp te tal ko ba ci suba gi. Waaye kii mooy def anniversaire doomam Baye Khalifa fële ci Baobab, ñun ñëpp ñu ànd ci dem def ko nañ ko daan defee ba mu rafet. Kon ñu ngi gërëm ñëpp, di kontaan ci ñëpp, di gërëm waa koñ bi, di gërëm chef de quartier, di gërëm imam bi, di gërëm ki nga xam ne moo war a nekk actuel maire. Ñu koy ñaan bu fi toogee Yàlla liggéey Bargny, Yàlla buñ ñëwati Bargny di gis benn ndox bu ñuy gàllankoor, ñu ngi ko koy yóbbalee. Kon ñu ngi kontaan di wax ne dégg nañ bàyyi ma kontaan nañ, ñu ko xool seet na guy. Ñun fu ñu la gis dañuy ñeme, ndax bu ñu bàyyi man boole yow ba léegi dellu woo gannaaw. Maa daax a laaj loolu moo la ooyee laaj la ma damay toog sa nit wax ma secret, wax ma problème, ne ma dama am problème nangam, ma am naa ko de, ma ne xaaral ma oo Baye Demba, problème nangam moom lan moo koy faj? Day bind xaatim bi, def la ma tarjumaan bi, envoyé ma ko, ma defal ko kooku aajo mu faj, te du ma ko yónnee dara. Waaw, non, loolu suñu diggante la ma du ma ko yónnee dara. Day jàpp, amul tax day jàpp ba du ma ko yónnee dara, waaye dinaa ko commencé di yónnee dara. Waaw, wa aaxiru da'waanaa alhamdulillahi rabbil aalamiin. Jërëjëf.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.